Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News. Ku doon laaj projet bi, yor yor bi ne projet baa ngi ci phase de matérialisation, maanaam léegi tey ñu tàmbali ko doxal. Yéenekaay bi ne premier ministre Ousmane Sonko moo ko xamle ca Matam ga mu demoon doon fa jiite ñeenteelu bëccëg setal sunu réew gi. Bés bi Le Jour ne bu weesoo setal sunu réew it, Ousmane Sonko def na fa opération de séduction, maanaam waa Matam Ousmane Sonko ngay fexe nu mu leen xëccee taf ci wetam. Laas ne moom kay Ousmane Sonko titre foncier wu Macky Sall bi la song di Matam. Yéenekaay bi ne ba mu fa demee jiite ji bëccëgu setal sunu réew bi, ñeenteelu édition bi, moom premier ministre Ousmane Sonko wax nag askan wa wax yoo xam ne jàpp nañu ne léegi tey mu nangu goxu Macky Sall booba. Ñu des ak moom Ousmane Sonko, Les Échos nañu bokk na ci leneen lu mu fa waxi ne njiitu réew mi bu ñëwee dana wax ak askan wu Sénégal, wax leen naka la du fekkee réew mi ci ban situation. Ousmane Sonko ne bu Bassirou Diomaye Faye pare, ministre yi daanu jël defal leen ay explication détaillée, maanaam faram fàccee leen lépp li xew ci Sénégal bi fi Macky Sall nekkee ba keroog mu koy teg ci loxo président Bassirou Diomaye Faye. Waral L'info ne Ousmane Sonko vend la mèche. Yéenekaay bi ne lu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye war a wax ak askan wi, Ousmane Sonko wax na ko. Xamle na ni moom président de la République bu jógee Chine ga mu ne dana wax ak sénégalais yi, wax leen naka la ñu fekkee Sénégal ci wàllu koom rawatina. Journal bi ne premier ministre Ousmane Sonko nag lataa moo wax lii, waxoon na ne njiitu réew mi dana dàq njiital Conseil économique, social, environnemental, dàq it njiital Haut Conseil collectivité territoriale. Noona la demee, ndax ba mu ko waxee président de la République dafa gont def ko. Waxoon na itam moom Ousmane Sonko ne motion de censure du am. Ca ngoon nga it njiitu réew mi jël dogal bu ko jox dëgg moom Ousmane Sonko. Yéenekaay bi gis ne fi mu ne taxawaay gi mu taxaw mooy taxawaay visible ci kanamu président de la République. Lépp lu mu nar a def, moom Ousmane Sonko moo koy wax, gàddu coow la. Yéenekaay bi ne Jomaay Sonko, Sonkoy Jomaay jàngay dox dëgg. Booba complicité nag bu am seen diggante, L'info ne opposant yi lañu ko jàppe mooy confusion de rôle, maanaam ña ngay juwaatle taxawaay diggante palais primature. Borom palais moom di président Bassirou Diomaye Faye, Réew mi Quotidien ne dana wax ak askan wi la mu war a wax ak la ko lal. Réew mi Quotidien ñu koy yegge ñu itam ay dëggi Zahra Iyane Thiam ci reddition des comptes, déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko bi ñuy xaar, waaye itam mbirum Amadou Ba. Amadou Ba mooma critique ne tey jii lay def déclaration nouvelle responsabilité. Point Actu ne dana joxe it ay explication gannaaw élection présidentielle bi ak dossier corruption juge constitutionnel yi ñu ko tuddoon digganteem ak Macky Sall, waaye itam lëngoom ak APR, ndax fi lay yemam déet. Journal bi laaj ndax Amadou Ba tey jii dana dëggal boppam. L'Observateur naan fii ak ñuy am tontu li, kaay leen ma jox leen secret bu wooteeb Amadou Ba bi ci 9-9 gi di tey jii juróom-ñeenti fan weeru septembre, septembre di juróom-ñeenteelu weer bi ci at bi. Yéenekaay bi dañu wax li Amadou Ba nar a wax tey ci lancement wu nouvelle responsabilité mbooba. Waxtu woowa ca Source A, Aïda Mbodj dégagé responsabilité wu président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ci mbiri Cheikh Oumar Diagne. Journal bi ne gannaaw ba murit yeeg Tijaani yëkkatee kàddu di ŋàññi taxawaayu ministre conseil chargé des moyens généraux ga ca présidence, Aïda Mbodj yëkkati nay kàddu jëme ci Mbàkke Mbàkke yi, naa leen président de la République lii ngeen mere Cheikh Oumar Diagne lu ngeen ko ci wax tooñ ko, ndax moom njiitu réew mi lenn doo nga yitte moom ak premier ministre mooy jafe-jafe ndoxu Tuubaa, naka la ñuy def ba saafara ko. Booba yéene kaay gis Cheikh Oumar Diagne seul contre tous, maanaam moom kenn janoog ñépp. Walf Quotidien moom gis ne projet bee janoog PSE bi, journal bi tudd Banque Diaspora bi Ousmane Sonko yëgle, waaye itam agence yi nu ne daanu ko gën a dëgëral. Moom Ousmane Sonko lu jëm ci phosphatu Matam bi, yoor yoor bi nañu transformation la ca bëgg, maanaam ñu di ko liggéeyee ca Matam googa, bu ko defee gox ba mën a suqaliku, ndax nee na Matam fekki at danoo bëgg def ko poumon économique bu Sénégal. Le Soleil ne Sénégal mooma dafa xoolaat stratégie minière am, tëggaat ko. Ousmane Sonko ca Matam moo ko xamle. Moom premier ministre yéegle na la gouvernement ba nar a def te phosphate Matam yooya, mu jël Maroc def ko exemple, ne nañu xool ni Maroc di liggéeyee phosphatam, Sénégal defee ko noonu, bu ko defee Matam gépp mën caa suqaliku. Fii ñuy àgg ca loola, Tribune naan ñàkk gi moom fi mu ne moo tax ñépp a ngi daw di songu géej gi, gone yi rawatina. Yéenekaay bi ne luy ëpp 500 candidat wàññi nañu leen. Lii Quotidien ne 200 jëlee woon gaal ca Mbuur, seen gaal ga dafa suux. Yéenekaay bi ne ñeent ñu faatu génnee nañu leen, yeneen ñeent muccal nañu leen ba rawale leen hôpital. Ña ca des ñépp, journal bi ne ñi ngi ci ndox mi. Seen gaal googa mu nga suux ci 3 kilomètre ci waaxi Sénégal boori Mbuur. Ca L'Observateur, kenn ku ne woon ca booba leb gaal di rescapé ma ngay nettali musiba ba na mu xewee. Mu ne 200 migrant lañu woon ci gaal googa, juróomi jigéen nekkoon nañu ca ak ay gone. Mu dëggal ca booba leb yéenekaay ne ñeent dong lañu ca muccal, ñeenti néewit lañu ca gisagum, lu ëpp 100 ña nga des ca ndox ma. Source A ne bu weesoo jiyee jooju, jeneen it amaat na ci dimanche ji. Journal bi yëgal ñu ne booru gaaru Rufisque ci autoroute à péage bi, ab porte conteneur moo daanu ci juróom-ñaari oto. Lakk gu metti it yóbbu na genn wàll camp Abdou Diassa. Yéenekaay bi ne dimanche ji kay dimanche sub sëngéem la ci Sénégal.
Booba jamono Le Quotidien naan ñu Sénégal moom am na symbole de la République bu bees. Journal bi ne jub, jubal, jubbanti mooy devise bu bees bi, ndax booba lépp slogan yéenekaay bi ne yokk nanu ko ci un peuple, un but, une foi ci timbre fiscaux yi. Yéenekaay bi Madiambal Diagne bi nekkoon njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wuutal na Sénégal devise bu bees. Les Échos moom di laaj ndax Barthélémy Dias dafa bëgg a bokk ci jongante palub njiitu réew atum 2029, muy élection présidentielle booba. Journal bi ne ndax gannaaw Dakar bi ñu bokk, Barth fi mu ne waxi Sénégal bi ñu bokk lay wax. Libération moom ma ngay wax ca coowal Assemblée nationale ak règlement intérieur ba ak plainte ba nu ca def. Yéenekaay bi nañu député Abbas Fall ak député Mamadou Lamine Diallo ñoo porté plainte, te député Abdou Mbow, Ayib Daffé, Amadou Ba ak Samba Diouf lañu jël ni témoin. Booba lépp yéenekaay nenu section de recherche ak DIC jot nañu ay dossier yu bari, ay rapport yoo xam ne enquête gu mat sëkk lañu ca war a def. Yéenekaay bi ne parquet di procureur yónnee na ay soit transmis ci ñaari service yooyu di DIC ak section de recherche. Mbiram Prodac, journal bi ne agent judiciaire de l'État partie civile la ca. Lu ëpp itam 30 nit, yéenekaay bi ne police de l'air et des frontières teg na leen gët, mënatuñoo génn réew mi. Abdoulaye Sow, ministre woon, ca la bokk. Journal bi ne dafa waroon ànd ak équipe nationale bu football, moom ak Mamadou Gueye mi nekkoon directeur des domaines, waaye ñoom ñaar ñëpp, yéenekaay bi ne ca AIBD lañu leen téye, mënuñoo génn réew mi. Lu soxal mbirum ONAS it, L'informateur nañu léegi tey audition yi tàmbali, procureur ca dalal xelu Thierno Alassane Sall. Mbiram commissaire Keita, L'informateur nañu Babacar Mbaye Ngaraaf moomaa nga ca yëkkati laaj. Seydi Gassama di wallu commissaire Keita mooma ci Tribune na mu ko defee woon ngir Suzanne Camara, Bah Diakhaté ak Imam Ndaw. Moom Seydi Gassama jàpp na ne lu yar teg loxo amu fi. Loola it la ay ñooñam yim bokkal mouvement Force dooleel askan wi jàpp, ba tax lii Quotidien ne dem nañu kalaami ji yëfee ca Human Rights Watch, jàpp ne ak yelleefu commissaire Keita mooma la ñu bëgg a salfaañe ci jàpp gi nu ko jàpp. Sénégal moom day wéy di jàpp Aliou Cissé wala da koy wàcc? Laaj la wu Enquête samp ci xëtam bu njëkk. Cissé stop ou encore? Journal bi ne équipe nationale geen na mu ko yoree jur na meruk supporter yi, match nul ba mu def keroog ak Burkina Faso ci stade Abdoulaye Wade bi rawatina. Walf Quotidien ne moo tax Burundi jee ñu dem tey war faa jongante bu 13 heures jotee, maanaam benn waxtu ci digg bëccëg gi, daanu def seen kéemtalaay kàttan ba joxaat confiance supporter yi. L'Observateur tuddee ko match de rachat. Ñu taxaw foofa tey, ñaanal leen kendal ak jàmm, dig daje ëllëg, incha Allah.
AGT News.